Auzu billahi samiil alim min sharri shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lazina stafa. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ok, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen ndokkeel, ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole ñu. Fas yéene rek ñëwaat ci fàttaliwante bi. Bi paas ñu ngi nekkoon ci li Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ne dañ koy yéene ngir ne mot li jikko yu rafet yi. Am na yu ñu jotoon a gis, ci loolu la ñuy continuer ci ñaar yi nga xamante ni yu yitteel Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, ndax lu yitteele borom bi, lu mel ni wayjur ak itam bokkaale borom bi. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu mukk di xamal jaam ñi ne dañoo am borom. Borom boobu nag dafa am ci ñu leen jaarle ba ñuy door a nekk nit ku sotti. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne: wa qadaa rabbuka an laa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan immaa yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilaahuma falaa taqul uffin wa laa tanharhumaa wa qul lahumaa qawlan kariimaa. Mu ne borom bi subhaanahu wa taala moo wax ne moom moo dogal ne waruñoo jaamu kenn ku dul moom, waaye moo dogal it ne dañu rafetal jëmee ci ñaari wayjur, rawatina nag su demee ba nekk ay mag. Ñoom ñaar bu ñu demee ba nekk mag, yow tam benn nga fekkee ko. Mu ne bu ñu wax mukk nga naan cem, bu ñu wax mukk nga naan ci teg leneen di wane ne paa bi dafa xamul wala mère bi dafa soof. Mu ne yooyu nañ koy moytandiku. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci lu mel noonu ci ay hadis yu baree bari, gannaaw bu subhaanahu wa taala wax ci ay ay yu baree bari yu limu sax. Yonent bi sallallahu dafa wax mu ne: inna Allaha xarama alaykum xuquqal ummahaati wa wa'dul banaati wa mana wahaati wa karaha lakum xiila wa qaala wa kasratu su'aali wa idaatil maali. Mu ne Yàlla subhaanahu wa taala moo xaraamal ci yéen jullit yi ngeen di dëngoo seeni wayjur yi, góor ñi wala jigéen ñi, ngeen di dëngoo seeni ñaari wayjur wu góor wala seen wayjur bu góor wala bu jigéen. Moo xaraamal ci yéen tam ngeen di wa'dul banaati, ci li arab yi doon def, suul xale bu jigéen fekk moo ngi dund. Moo xaraamal ci yéen tam ngeen nekk ci di tere nit ñi ñuy def lu baax. Gis nit ki def loo xam ne lu baax la, waaye nga fexe ba découragé loo ko ci, mooy loolu tamit Yàlla moo ko xaraamal ci yéen. Waaye moo sib ci yéen tam nag ngeen nekk ci wax joo xamante ne amul benn njëriñ, nekk ci débat yoo xamante ni doo ci am njëriñu àdduna, doo ci am njëriñu alaaxira. Loolu Yàlla moo ko sibal ci yéen. Naka noonu tam ngeen di bari li ngeen di laaj, laaj yoo xamante ni laaj ya amul la benn njëriñ. Naka noonu tam ngeen di sànq seen alal ci loo xamante ni amul njëriñ. Neen yëpp Yàlla moo ko araamal yi mu sib ko ci yéen. Naka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon saxaabi ne: alaa unabbi'ukum bi akbaril kabaa'iri salaasan. Mu ne ndax duma leen waxal ñetti bàkkaar yi gën a màgg ci bàkkaar yu màgg yi? Saxaabi ne ko: balaa yaa rasulallah. Mu ne: al israaku billah wa uquuqul walidayni. Mu ne bàkkaar yi gën a màgg ci bàkkaar yu màgg yi mooy bokkaale Yàlla ak leneen, waaye naka noonu tam dëngee ñaari wayjur. Ku gis nga fi mu ko dugal, mu ngi ko dugal ci bokkaale Yàlla ni mu màggee. Naka noonu tam mu ne bu mu waxee loolu pare nag, fekk dafa toogoon, waaye mu daal di jóg sukkandiku, nee na: ala wa xawlu sóori wa saxaadatu sóori. Mu ne loolu dañu di ko baamtu, di ko baamtu ba saxaabi ne ñun dañoo dem sax ba ngir pour mu noppi. Mooy lan? Mu ne lan naka noonu tam mooy seede ay caaxaan ak itam ay waxu joo xam ne waxu caaxaan la. Waaw, waxu caaxaan nga di ko dëggal, rawatina nga di ko wax. Mu ne loolu tam ci bàkkaar yi gën a màgg la bokk, mën naa moytundi ko. Naka noonu tamit sallallahu alayhi wasallam waxaat ñu ne bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg yowmal xiyaamati mooy bokkaale Yàlla ak leneen ak rey bakkan boo xamante ni bu jullit la bi xayri xaqin, wa ak naka noonu tam wal firaar fi sabilillah yawma saxfi. Mu ne mbir moo xamante dafa taxaw mu nekk ci yoonu Yàlla, ñu yaakaar la ca nga daal di reculer daw bàyyi fi nit ñi, loolu tam bàkkaar yi gën a màgg ci yawmal xiyaam la bokk. Naka noonu tam xuquuqul waalidayni mooy dëngee ñaari waajur, loolu tam ci bàkkaar yi gën a màgg la bokk yawmal xiyaam. Yooyu bokk na ci bàkkaar yi nga xamante ni yawmal xiyaam yi gën a màgg la.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ñett ñoo xamante ni yowmal qiyaam Yàlla du leen xool. Ñu ne ko ñan la? Mu ne mooy ki ci njëkk, alxaqu bil walidayhi, alxaqu li walidayhi, mooy ki nga xam ne day dëngee ñaari way juróom, suñu waxee mu teg ci baat, su leen diggalee du def, su leen teree du bàyyi. Nee ko ba léegi yowmal qiyaam Yàlla du ko xool. Naka noonu mudminul xamar, ki nga xamante ni day naan sàngara, ba léegi yowmal qiyaam Yàlla du ko xool. Ak ki nga xamante ni wa manaanu ataahu, ki nga xamante ni lu mu la jox ñaaxee la ko, di la wan na la da nga sàggan moo tax amoo, waaye di la wan na la li maa ko jox lii, maa ko defal lii. Nee na kooku tam yowmal qiyaam Yàlla du ko xool. Naka noonu mu ne am ñett ñoo xamante ni itam du ñu dugg aljana. Ñu ne ko ñan la? Mu ne alxaqu li walidayhi, ba tey rek mooy ki dëng ñaari way juróom, ne kooku itam du dugg aljana. Wadda yoosu wa rajalatu, ndax keneen ki mu ne mooy ki nga xamante ni dafa taxaw di def njaalo, di xamal ni ñu ne moom ci njaalo la nekk, kooku itam ne du dugg aljana. Naka noonu ak jigéen ji nga xamante ni foo ko fekk yaakaar ne góor la, so colo ni góor lay sol, doxinu góor lay dox, waxinu góor lay wax, nee na kooku itam bokk na ci ñi nga xam ne dugg aljana. Mooy ñett ñu duñ dugg aljana, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Naka noonu itam bokk na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, nee na ñeenti ngi nii ñoo xamante ni Yàlla moom waral na ne ñi moom duñ dugg aljana. Ñu ne ko ñan ak ñan? Mooy duñ dugg aljana te itam duñ mos sax lenn ci xewalu aljana. Mu ne ba ci njëkk mooy mudminul xamari, naankatu sàngara bi, ak ki nga xamante ni lekkatu riba bi la, ak kii lekk alalu jirim yi ci lu du benn àq, ak ki nga xam day dëng ñaari way juróom. Gis nga ba tey toujours fu mu koy dugal rek wane ne way jur ni mu fooree. Naka noonu tam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow net dafa am benn waay bu ñëw na ko: yaa Rasulullah, man daal maa ngi lay seedeel ne man seet naa ne Yàlla kenn la, seet naa yow yontu Yàlla nga, julli naa tam sama waxtu julli juróom fonk naa ko, te it maa ngi jox asaka ci sama alal ji ma Yàlla sédd, maa ngi tam woor weeru koor. Yonent bi sax daal di ko wax ne man maata ala haza kaana ma annabiina wa siddiqina wa suhada yawmal qiyaamati hakaza. Daal lënkante ñaari baaraama mi wax ko ne lii de ku ci dee boo léegi yawmal qiyaamati yaag yenentu yi ak siddiqiina yi suhada yéen bokk fi ngeen nekk ci place bi aljana. Waaye nag maalam yu xaqil walidayhi, nee na nag feeg nag dëngiwul ñaari way juróom. Kon dëng ñaari way juróom kese mooy tere bu defee yii yëpp du ànd ak suhadaa yi ak saalihiin ak nabiyiin yi. Kon loo xam ne dëngi waay jur lu mat a moytandiku la, ndax nit ki mën naa góorgóorlu di julli waxtu julli juróom yëpp, di joxe asaka, naka noonu tam seede ne Yàlla kenn la, yonentu sallallahu alayhi wasallam yonentu Yàlla la, di woor weeru ko, di woor, def yeneen yu baax yëpp, waaye feeg mu ngi dëgg ñaari waajur loolu amul solo, ndax boo liggéey dana ko yàqal dugg aljana. Kon loolu mën naa moytandiku. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci beneen hadiis ne kuy dëngee si ñaari waajur loo def Yàlla du ko xool. Waaw, loo defet Yàlla du ko xool, lu mu baax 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 nag Yàlla amu ci soxla. Ndax dañuy wax ne Yonent bi sax dafa mos a génn fekk saxaaba ñu ngi toog, mu toog di def ak ñoom waxtaan, bokk ci la leen waxoon ne yaa masaral muslimina ittaqullah, nee na yéen jullit yi maa leen di wax ne na ngeen ragal Yàlla, te it nag na ngeen jokk mbokk gi, fa innahu laysa min sawaabi asara min silati rahim, neen amul benn yool bu gën a gaaw jokk mbokk, jokk mbokk moo gën a gaaw ci may nit ki yool. Waaye wa iyaakum wal baxyi, nee na maa ngi leen moytandikuloo bew, ndax fa innahu laysa min uqubatin asra min uqubatil baxyi, nee na amul benn mbugal mu gën a gaaw mbugalam nit ku bew, kooku Yàlla du ko xaare dara. Wa iyaakum wa xuquuqul waalidayni, maa ngi leen moytandikuloo tam dëngee ñaari waajur, ndax fa inna rihal jannati tuujadu min masirati alfa amin, mu ne ndax xeñu aljana nit ki kiy dox jëm ca su ko defee lu mat 1000 at xet gi dana koy xeñ. Waaye nag mu ne wallahi laa yajiduha haqqun, mu ne maa ngi gën ci Yàlla ne ki dëng ñaari waajuram moom du ko mos, waaw du ko xeñ mukk. Kon mooy kon kooku du dem aljana. Wala qaati rahimin, du caageen ki dagg mbokk du ko xeñ. Wala sayqun saanin, du caageen mag moo xam day njaalo, kooku itam du ko xeñ. Wala jaarun isaaruhu xuyala, mu ne naka noonu tam ki nga xamante ni day diri làmbaayam, di wane ne moom ku bew la, di wane ne moom am na dara wala mën na dara, ne kooku itam xeet googu du ko xeñ. Waaw, mu ne ndax innamal kibriyaau lillahi rabbil alamin, ndax màgg ngand moom Yàlla rek moo ko def, Yàlla rek mooy ko rëy. Mu ne tam wal kasibu kulluhu ismun, da nga xam ne fen moom lépp lépp rek bàkkaar la. Waaye nag ilaa ma nafaata bihi mu'minan, ndara fen yi nga xam ne yaa ngi koy def mu amal njëriñ jullit. Wa dafaata bi an diinin, Wala fen yoo xam ne yaa ngi koy def pour mën a protéger sa diine, mën koo layal. Ndax wa inna fil jannati la suuqun laa yubaa fiha wala yustara laysa fiha ila suurun. Mu ne na nga xam àjjana am na marché bu fa nekk boo xam ne la fa nekk duñ ko jaay, duñ ko jënd, waaye ay image la yoo xamante ni fa man ahaba suratan min rajulin aw imraatin daxala biha. Mu ne ku ci bëgg benn rek ci image yooyu noonu, soo ko bëggee rek Yàlla dina dogal ne kon da nga dugg aljana. Kon loolu mat na di bàyyi xel. Waaye lim ci gën a wan rek mooy ne kon dëngoo wayjur ak dog mbokk ak kii yu mel noonu, yooyu yu bon la, ndax dana tere nit ki dugg aljana. Naka noonu tam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn xale bu góor bokkoon ci sahaaba yi, nekkoon ku mënoon a jaamu Yàlla lool, nekkoon ku tabe lool tam, nekkoon ku baax lool, waaye dem bay sukkuraat, sukkuraat a métti lool. Ah, sahaaba yi ñëw na ko daal: diw de mu ngi sukkuraat, waaye sukkuraat ngi métti na lool, te ñu ngi koy wax naan ko waxal laa ilaaha illallah, waaye nee na moom mënu ko wax. Biñ ko waxee muy la ndax daan na julli? Gaa yi ne ko waaw waaw, daan na julli ci kay. Yón sax daal di jóg daw jëm ci moom, saa bi ànd ak ñun ñëpp ñu daal daw daw fekk fa muy sukkuraat. Nee na bi ñëw yón saa na ko waxal laa ilaha illallah, mu ne mënuma ko wax. Ah, mu ne ndax yaay mu ngi dund? Ñu ne ko waaw. Muy dem leen wooy ko. Ñu dem ci yaay ja, laaj ko, mu xamal leen fi mu daan jaar ak doomam ji ak ni mu ko daan dëngee ak yu mel noonu. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko nag kii de sa doom la, fi mu nekk nii mu ngi ci sukkuraat, baal ko. Mu ne ma mënu koo baal. Sang bi ne saxaaba yi kon dem leen uti mat, ñëw ñu lakk ko, ñi taal ko, boo jàkkaarloo ñu koy lakk, xanaa ko di nga ko baal. Bañu indi matt mi ba nar a def loolu rek, muy leen baal naa ko. Fi mu neex baal naa ko. Yonent sallallahu daal di ko wax na ko waxal laa ilaha illallah. Kooku daal di wax laa ilaha illallah, foofu la ko doog a mën a waxee. Nga gis ne kon dëgg jim dëngee ñaari waajuram tax na mën na doon dee sax ci yéeféer. Kon yonent sallallahu daal di sant Yàlla nag, daal di wax ne alhamdulillahi lasi anqasahu biya min naari, minan naari. Mu ne maa sant Yàlla mi nga xamante ni moo xettali kii doon sukkaraat ci samay loxo, jëlee ko ci safara. Loolu kon mat na di bàyyi xel, xam ne waajur du morom, waajur du lu ñuy foye. Ku góor ki ak ku jigéen ka ci yem nag. Ku góor gi nag dañ ko war a déggal, topp ko ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Ku jigéen ki dañ ko war a yërëm, di ko dimbale. Ndax sang bi dafa am benn saxaaba bu nettali ne ku tuddee Awaam, mu ne dafa amoon benn waay boo xam ne dafa wàcc ci benn dëkk. Bi mu wàccee dëkk am na benn armée yu nekk foofu jege lool. Ñu toog ba heure tàkkusaan, mu gis benn ci bàmmeel ya benn xale bu góor bu fay génn ci bàmmeel ba. Bàmmeel bu daal moom mooy fett xale bi génn. Bu génnee nag day ŋaax lu ma ñetti yoon duggaat. Léegi bi mu ko defee, kooku daal di ko gis, ndax moom gan la ci. Mu laaj ña fa nekkoon, am ko ko ne yaa ngi seen màggat may toog di ñaw ay yére? Mu ne ko waaw. Mu ne ko de moo jur kii ci bàmmeel ba. Mu ne ko lu ko waral lool, luy xisa bi? Mu ne ko kii de da daan naan sàngara, di def yu bon, yaayam di ko ko tere. Mu ne ko da ngay ŋaax rek ni mbaam. Loolu mu wax ko ko nag tax na biñ ko suulee waxtu tàkkusaan, tàkkusaan bu jot rek kooku dana gis naa ŋaax lu ma ñetti yoon duggaat, te pexe amul ci, yaayam ko gis mënu ci dara. Mu ne kon nga xam ne kon dëngee way jur lu mata moytandiku la. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxal na ko ci ay hadiis, ulama bi tam bind ko ci seen téere yi. Yàlla Yàlla dimbali ñu, defal ñu dégg ak topp, defal ñu seetaan lépp lu yàq, may ñu mën a déggal way jur yi, dimbal leen te yërëm leen bi jaay ni Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.